Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 15 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru mee ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk nag dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ñu dimbali ci ñu lay sant ak di la tudd ak rafetal sunu jaamu. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Aliyun ne ko: giñ naa ci Yàlla ne sunu boroom gindee ci yow jenn waay moo gën ci yow nga am la gën a gànjaru ci juru kër. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Aliyun radiallahu anhu: fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka min an yakuna laka xumru naam. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu tegal 30 simili, timis 7 waxtu tegal 20 simili ak 7, gee 8 waxtu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.